Ndax maa ngi gis message ah, mais surtout Ahmed Bao, yow mu ngi suivre depuis France. Bon, moom sax moom dem na bay wax naan l'administration sénégalaise est dans l'abus abusif. Alors ni mu ko waxee nii, daanaka laaj bi loolu la, mooy Saa Wolof liñ gis semaine bi, kii di Ayib Daffé, di mandataire Ousmane Sonko ci wàllu présidentielle bi, candidature am, ak ki nga xamante ne nii moom mooy Maître Ciré Clédor, di kenn ci avocat Ousmane Sonko yi, dem DG, jóge fa Sénat, jóge fa CDC, wàcc ba ministère de l'Intérieur. Daanaka fu ci bëri fu mu ci dugg itam du yegg ba ci biir biir. Donc lan moo tax itam ñu koy tere muy dugg en tant que citoyen? Xanaa benn saa bu jógee war naa mën a dugg foofu. Beneen bi mooy itam loolu lépp bu ñu ko méngalee, ndax mën nañoo jàpp comme li ko sama waa ji waxee, administration bi, parce que ñi ma ñim yëpp administration sénégalaise la, dañoo nekk ci dans l'abus abusif, comme ni ñu koy waxee ci tubaab.
Xam nga, man gars yi damay xaw a wuuteeg ñoom ci ñuy xaar, parce que décision Sabassy Faye la ñu war a wàcc pour ne DG daf ko war a respecter wala bu sëñ coon. Mbir mi nekkul foofu. DGE, nit ñi dañoo war a teel a xam ne dafa outrepasser ay prérogatives am.
Dëgg dëgg.
Warut a xaar pour décision. Gis nga ni ñu tegee loi wu parrainage bi, même bu Ousmane Sonko doon contumace criminel, daf ko war a jox. Suñ demee laaj ko fiis, da ko war a joxe foofu. Gars yi, xam nga man yenn saa yi sénégalais yi ñooy bàyyi liñ moom, mooy li ngay wax noonu, dem di lijjanti leneen loo xam ne nii yow leneen la loo xam ne yow daf acquis la ba pare. État de droit la ñu nekk, dañu bind lu leer. Gis nga, lépp lu la loi xañut may na la ko. Jarul sax chercher midi à 14 heures. Tere suñ borom yi dañ laa tere, lañ la terewut dagan na la. Code de la route noonu, suñu réew noonu, amul leneen looy seet. Moo tax fi ko nit ñiy xool, li ñu war a wax mooy Thiendella Fall moo amul droit def ñu lii mu ñuy def ak ku ko mën a digal. Gis nga, même bu dee nit ñi jàpp ne ay Macky Sall wala ay ministre de l'Intérieur, man ñooñu seen responsabilité fële laa koy tege, feneen laay ñëwee. Lii Thiendella Fall moo ñu yeb te waruñoo yeb, te lii àq la, du ko jig.
Nu mu ñu yabee?
Non si, mooy parce que dafa nekk ci dëkk bi, ñu jox ko, maa ngi jégalu, lu ñëpp moom, ne ko ku ñëw jox ko. Neewuñu ko ndax bu ab Ivoirien ñëwoon, Ivoirien la, warut a candidater Sénégal, du nangam ak nangam. Même boo doon Ivoirien bu ñëw ne damay bokk ci élection yi, dem DG laaj, dala ko war a jox. Tappale yi lañ war a dindi, parce que loolu moo ko may mu yéeg suñ digg bopp naan ay damay xaar décision ak ay kii def na appel.
Bu jotul ndigal lu joxe ko.
Dama ne kami laaj ndigal du ma ko tudd, kooku du responsabilité am.
Lu tax?
Un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Moo ma ko gën a jàng, moo ko gën a xam, nitu droit la. Macky Sall bu ko newoon rayal Saa Wolof, day rey Saa Wolof. Est-ce que bu ko la waxee ne rayal Jëwriñ Ndiassé, da laa war a rey?
Mais attends, ça Thiendella Fall, pour man bagage du ci dara.
Moom ma ne du question. Gis nga yooyu ngeen di bàyyi parce que responsabilité am, kon da ngeen ko koy.
Waaye yow léegi daf benn affaire dafa am, bu fekkee ni dafa bañ a joxe, dafa war a joxe, bañ a joxe mbir bi, conséquences yi lan la war a jur? Yan conséquences la war a jur?
Man de Saa Wolof li may ñaan.
Non, yan conséquences la war a jur normalement bu bañee jëfee ndigalu justice? Yan conséquences moo la war a jur?
Bu doon am na lu ko ciy xaar.
Du Ousmane Sonko porté na ko plainte.
Non, dama ne Thiendella Fall dafa bañ a joxe fiche kii, bu fekkoon état de droit lañ nekk, mu bañ ko joxe décision judiciaire, su boobaa benn juge moo war a joxe ndigal, yóbbu fa service d'ordre, ñu dugg foofu récupérer affaire yi par force, joxe ko.
Moo tax.
Waaye lan moo tax loolu mënta nekk?
Waaw, léegi nag xam nga dañoo nekk ci ndumbela réewum jaay doole, ñun ñëpp ñu ne ci.
Kon doole crasse.
Waaw, non, moo tax débat bi fi ñu koy yóbbu ci naan décision bi wàcc na, daf ko war a kii, laa leen wax ne du foofu.
D'accord.
Waruñu woon a yegg foofu, maanaam daa war a joxe joxe rek ka ko sant. Neewuñ ko est-ce que kii Camerounais la wala sàcc la wala contumace la, bul ko jox wala nangam ak nangam. Biñ ci bëggee xaaj Karim Wade 2019, fexe nañu yoon laak du yoon, mais fexe nañ ba yoonal ko. Mooy def nañ tout sénégalais électeur, Karim Wade électeur mënul voter, foofu lañ ko jaar. Mais bii amu ci. Waxuñu ne bu sénégalais bi nekkee contumace, DG bul ko jox. DG amul ay prérogative, loolu conseil constitutionnel moo koy def. Su fa yeggee mu wax ko. CDC it kazalika naka noonu. Sànq yaa naan ma est-ce que état bi am na ay sociologue ak ay psychologue ak yooyu, psychologue.
Bien est-ce que président?
Aha kay, dañ koy am.
Président.
Mais dañ koy am pour nelawloo nit ñi, maanaam sociologue bi. Psychologue.
Président laa laaj, est-ce que am na psychologue?
Da koy am. Mais est-ce que sañ na koo waxal nangam ak nangam? Nit bu dee jaay doole ngay def, ki ngay am wax lu la neex la, du am devoir d'ingratitude. Xam man Saa Wolof, man boo ma amul nit ko am màqaama, ma nekk ci sa wet, gis ne ñuul na, ma ñëw ne la sëñ bi kat fii nga yóbbu nit ñi nangam, mais et après dàq ma. Doudou Ndir ñaata kii moo fi jaar élection? Macky Sall benn élection la mos a organisé ci Sénégal bu ma mën a wax ne jaar na yoon, mooy après 2012.
2016 ca référendum baak 2017 ak yii yëpp am pëccoxoo, boo ci dem fekk nga ca pëccoxoo. Te Doudou Ndir mi ngi fi woon te daf ko waroon a saafara. Mais il a fallu que benn jàmbaar ju mel ni Sabassy Faye taxaw doxal dëgg. Gars yi toog ci plateau yi, Jibi Sarr laaj gars yi, jëwriñ Ndiasse wax ci xalaatam, Saa Wolof wax ci xalaatam, Cheikh Bara Ndiaye, imaam yi xutba ca, ñëpp yëkkati ko. Sabassy Faye dafa am ndey am baay, ñëpp kii ay jaloorem mel ni waa maaman uutiya kitaabu bi yaminihi, parce que da nga am ay mbokk boo ko tegee ci yoon.
Mais est-ce que tey la Est-ce que Thiendella bañul li dal waa Sénat dal ko, maanaam mu joxe décision ñu dàq ko?
Waaw, mais et après?
Et après?
Non, bu ñu la dàqee, dama ne et après?
Et après? Après ceeb Dootul.
Nañ la rey. Mais ñun ñëpp ci kanamu pencum ya, non. Dama ne Dëgg, waaw, foofu laay waxee, lu tee ñu doon benn.
Yéen ñaar ngeen benn.
Moo tax ma ne la responsabilité am la, du Macky Sall. Bu doon Macky Sall koy digal man, moo tax Macky Sall Waaw.
Macky ko fa teg Sénégal. Tegu ko fa de.
Non, même bu ko fa tegee, dama ne xam nga problème bi mooy ba ma fa tabbee, ma doxal dëgg ëllëg nit ñi wax ko. Bu ma demee yowmal xiyam, Yàlla tegal ma ko, fay ma ko.
Boobu day fekk nga dëggu.
Mais waaw, Non, déet, waxu maa damaa bëgg ñu doxee noonu.
Sénégal doxee wuñ noonu de.
Xam nga yéen, ma dama dul bañ a toog di leen joxu lay naan non, dañoo wañ loxoom wala dañ ko mag la, majeur et vacciné, ba muy jàng xamul Macky Sall. Lii mu def nii, ku yoram àqi nit ñi tegoo ko ci yoon, boo demee suñ borom mbañu mbugalum Yàlla mën nañoo jàpp.
Am na yoo xam ne foo nga doon gor nag quoi.
Waaw, mais War naa gore nag, parce que parce que C'est ma ne su ñuy wax nit ki fu mu bokk, fa nga bokk, ñu mën koo dem ci ñoo xam ne bu am ku doon moom moromam doon am.
Imam. Foo nga doon gor quoi.
Jamono ji day bokk moom ci ñiy ilife. Ca ndee la un bon ceddo, un bon paaleen garmi. Li dal sëñ bi barki dem mu taxaw, nga doon bete bete toog alxuraani Yàlla, Yàllaa moom alxuraanam ji day rocc sirlu bi, da ngay gag. Luy tee ba doo gag. Problème bi yëpp gis nga Yàlla, non, du mën a tooñ Yàlla. Xam nga man dama jàpp ne ñun ceddo yi dafa mel ni léegi ñooy gën a gis Yàlla borom doomu soxna yi jàng ba bàkk. Non si, parce que man damaa gëm ne Yàlla da nga koy lekk lu lew.
Ceddo yëpp a baax.
Non, am na yu dëng.
Ok, c'est bon.
Daaw dem ba xureeja ku li kay moo gën a yées, moom moo ñëwoon sol. Bon, débat bi du loolu, danaa ci ñëw.
D'ailleurs yoo xam ne bu ko dóoree relance lay nekk pour ça.
Question rek.
Jëwriñ doo bàyyi ngir Yàlla ma jël sama kàddu gi.
Xam nga damay wax ak jëwriñ jooju, gis nga nit ki soo bokkee fu baax, bokk foo xam ne ay garmi ñoo fa daan nekk, deret jooju da nga koy sàmm.
D'accord.
Nit ñi dañuy wax ne 33 dammel ñoo am ci kii. 32 dammel yëpp ay paaleen lañ, benn jóob moo ci nekk. Liñ leen xamee yëpp mel na daaw dem ba xureeja kuli lañ la mën a waxal ci koo xam ne nii indi na yëfi jaay doole, moo tax dañ ko destitué. Dafa am foo xam ne boo fa bokkee am na yoo war a jomb. Man problème bi, man sama maam ji ma meññi garmi la, Fall la sant. Moo tax may wax lii may wax, na moytu boppam.
D'accord.
Parce que problème saa wolof, maa ngi ñaan sama borom, man élection yi damay ñaan Yàlla nekk député di te man Thiendella ku ko toppul ma toppul ko.
D'accord.
Parce que daf lu xew Sénégal moom la. Waxuma ku ko mën a digal ak ku ko digalut, na démissionné.
D'accord.
Buñ la tegee lu dul yoon, un ordre dafa am lu ñuy wax baïonnette intelligent.
Lu mu bokk ak Général Fall?
Ma ne xaw ma lu mu bokk ak moom, mais en tout cas ñoom ñëpp ay faali faali garmi lañ.
Fall Fall la, jërëjëf.
Li may wax mooy wax ji mooy nit ki, xam nga man lu ma gëm, responsabilité.
D'accord. Jërëjëf Sarr.
Buñ la ko joxee te jaarut yoon, baïonnette intelligent ñi def Ñoo ma ko gën a xam.
Jëwriñ Ndiassé la.
Baïonnette intelligent dafa am, xam nga li war a am ak li warta am. Bu ñu la joxee un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter, tegaat ko na la dàq. Nit ñëpp xam ne yow dañ laa dàq parce que da ngaa bañ fa nga war a bañee.
Merci beaucoup.
Waaw, mais damaa jàppoon ne gor la.
Serigne Mbacké Ndour la.
Moo tax ma koy wax loolu.
Bu ñu gisee li xew ci semaine bi yëpp en matière de le mandataire d'Ousmane Sonko ba ci kii di Maître Ciré Clédor Ly, kenn ci avocat.